مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Saadi lisaani nawi janaani saafit amaani wasit baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi sant de suñu borom ala kulli xaal, julli ci yonentam ba alayhi salaatu wasalaam, gërëm waajur di sant suñu yaakaar Seexna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaana ba alxalifatul xaam di tarixatul muridiyya Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaana baax sunu bunt Sëriñ Tuubaa Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Saalihu, di ñaanal mboolem umma islamique bi yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi te ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina fa ab jullit mën a nekk. Defee rek ñu fas yéene dellu si waat ci seen yóbbalu bis bi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mas naa tombal mag ñi ñetti tomb. Jël baaraam bi teg ko ci tomb bu njëkk bi, ni na ngeen fexe ba bu leen yéene kenn lu bon. Jël baaraam ba teg ko ci ñaareelu tomb bi, ni na ngeen fexe ba bu leen def kenn lu bon. Jël baaraam ba teg ko ci ñetteelu tomb ba, ni na ngeen fexe ba bu leen wax kenn nit lu bon. Daal ni bu ñett yi amul de, képp ku leen yéene lu bon wala mu wax leen ko wala mu def leen ko sa waaja. Loolee nag dégg nañ ca maanaam mooy sëriñ bi def ni jàngal ak yéenante jàmm ak soppante ak bëggante, te ñu fexe ba buñ def, buñ yéene kenn lu bon, buñ ko def, buñ ko wax. Bu loolee amul nag, képp koo xam ne yéene nañu ko nag, ca moom donge lay delluwaat. Kon nag war nañ cee farlu bu baax te yéenante jàmm, te bëggante, te soppante. Nde wax na nit ñi képp bépp làmmañ woo xam ne asadu an laa ilaaha illallah wa asadu anna Muhammadan Rasulullah mi ngi ciy génne, bu leen ko noone. Kon jàngal nanu wa axtasimu bi hablillahi jamiha wala tafarraxu. Kon bëggante googu, soppante googu war na mboolem fa ab jullit mën a nekk dox ci digganteem ak mbokkum jullitam, tey rafetal ak ñi nga xam ne sax dun ay jullit te ñu bokk ak ñoom dëkk wala ñu bokk ak ñoom nekkin. Bu defee lépp loo xam ne jub na ci suñ borom la, lu ci dëng suñ gàttan li wala lu ci rafet def nañ ko àddi Sëriñ Saalihu. Yéena ji ren moo doon an nasiha. Di leen fàttali ngeen bañ di fàtte abonné sunu seen YouTube bi, day bës cloche notification bi tax buñ dugalatee vidéo ngeen man di ci jot. Waaye di sàkkit ànd gi si ñun ci sunu page Facebook bi, waa Kër Sëriñ Tuubaa jàng ak jàngale, sàkk abonné bi ak aimé bi ak compte Instagram bi, tey partage li nga xam ne mooy liggéey bi ngir yaatal ko. Di leen tàllal suñu loxo bu baax nag ci toolu islam bi ñu sumbal sëriñ bi, tey ñaan mu bañ ko génn, tey ñaani sëriñ bi mu nangul ñu ko. Képp ko xam ne bëgg naa tàbbi ci groupe WhatsApp bi, mën na jokkoo numéro téléphone yi: 77 973 72 73, 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Bu ko defee nag, la jiitu nag ngay mën a tàbbi sa daara ji, dangay dagg li nga xam ne mooy carte membre. Carte membre bi nag 1000 francs lañ koy wecc ko. Incha Allah boo leen jaaree ci numéro yooyu, mboolem yeneen leeral yoo leen ci bëgg yu gën a yaatu di ngeen ko si am. Di ñaan jàmm si réew mi tey ñaan jàmm si àdduna bi. Di leen jég.